Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gars yi nag, tey information de taille moo daanu. Kii ngeen gis ci kaw, kii mooy Karim Khan. Karim Khan, kii mooy procureur u CPI.
Naby Vision.
Tey nag journée internationale contre la torture la. Tey journée internationale la pour soutenir képp kuy victime torture ci àdduna bi. Karim Khan nag prononcé wu na pour àdduna bi yëpp dégg ko, te du par hasard, ndax benn plainte bu nekk CPI bu àdduna bi yëpp xam te mu lié ci torture moo nekk fële ci CPI. Karim Khan nee na képp ku torturer doomu aadama, CPI dina la atte contre crime, comme crime de guerre, maanaam it's a war crime. Nee na képp koo xam ne dañ la jàpp ngay torturer ay doomu aadama, crime de guerre la. Te loolu nee na c'est important pour mu wax ko, pour doomu aadama yi xam ko, parce que loolu mooy tax nit ñi nga xam ne ñoom la ñu torturer ñu delluwaat vraiment dans leur vie normale, pa maanaam du ñu sentir abandonné. Encore pour muy leer, pour adduna bi yépp xam, pour Sénégal xam, képp kuy victime crime war ngaa mën a génn immédiatement torture biñ la def, nga génnee vidéo yi, nga génnee preuve yi, ñu fexe nu ci Juan Branco jotee pour mu boole ko ci dossier bi nga xam ne moom moo nekk CPI, Cour pénale internationale. Bàyyi leen loolu xel, tey la journée internationale contre torture.
Naby Vision.
Donc nee na du par hasard nag, ndax ñun ñëpp xam nañu réew ma nga xam ne moom moo nekk en ce moment fële ci CPI. Donc kii mooy procureur u CPI, il s'est prononcé, adduna bi yépp dégg nañ ko, amul benn layam-layami. Bépp doomu aadama, ngay nervi, ngay policier, ngay gendarme, ngay nga tuddee sa bopp homme d'état te ngay waa cartel ak loo mën a def, xamal ne CPI di nga fa dem te dinañ la atte. Te bu leen fàtte ne CPI atte nañ fa ay président, comme président Libéria, comme président Slobodan Milosevic, comme président wu Côte d'Ivoire bii passé yàggul dara. Donc CPI adduna bi yépp la fa nekkal, réew yi ko signé yépp, bu ñu defee tooxa doona wala ñu def masiba, torturer seeni ay nit, dañ leen fay atte. Et nul n'est au-dessus de la loi de la CPI, quel que soit liñ leen mën a wax, tappalekat yi, wurujkat yi ak warajkat yi, lu ñu leen mën a wax, atte bi bu jotee dinañ leen atte. Gars yi, Firawuna mi ngi bëgg a accompliraat mission am. Firawuna Sall mi ngi bëgg a accompliraat mission am, waaye bu leen daanu ci piège yooyu. Ay waaye ndaw ñi, bu leen daanu ci ay piège. Yeewu ngeen ba pare. Ku yeewu dootul nelawaat. Ku dem ba yeewu ci ay nelaw yu xóot, bul nangu ñu lay nelaw loowaat. Kii yii muy def nii, c'est des jeux, maanaam c'est des jeux enfantins. Maanaam bépp doomu aadama bu jël position contre moom, wala bépp doomu aadama bu àndul ci li mu def, su ma nee takkal sa der bi, saltel la, loolu lay def. Sëñ Abdou Samad ak Macky Sall ànduñu.
Naby Vision.
Sëñ Abdou Samad, délégation sëñ Muntaxa la àndal Macky. Macky Sall moo nekk ci banditisme am. Macky Sall moo nekk ci banditisme am, nekk ci yàqam. Il faut Sénégalais yeewu, yeewu leen, que les Sénégalais se réveillent. Nit nag doo xeex xeex ba tollu fii nga bëgg ñu gàkkal suñu der yi. Dañu bëgg ngeen saaga sëñ bi, dañu bëgg ngeen attaquer sëñ bi, comme ça ñu jël vidéo yooyu yóbbul ko sëñ Muntaxa wala yóbbul ko waa Touba, jaxase ñoog Touba, jaxase ñoog yoonu murit. Yeewu leen, lii muy def du dara lu dul banditisme. Ñaari nit mën nañoo dox daje ci mbedd, ngeen photo. Man ñaata nit laa photo wal? Man mii ngay gis am naa photo ak Macky Sall. Man mii ngay gis am naa photo ak yeneen autorité. Loolu banditisme la, te loolu yàgg na. Doomu aadama yi, li ñu bëgg di ko def ci deru nit ñi, nañ ko bàyyi. Li Macky di def nii, moom moo bëgg a saagalu kilifa diine yi, parce que lii muy def nii, moom ci boppam xam na ne xale yi, am na xale yoo xam ne conscient wuñu, buñ ko gisee dañuy répliquer. Loolu moo tax muy def yi, parce que sëñ bi ñépp dégg nañ ko mu jël position. Même ci dialogue bi dafa jël position, te yàgg naa jël position, jël na position depuis mois de mars passé.
Donc bu ñu daanu ñoom ci seeni ay piège, Macky Sall dafa nekk ci ay tappale. Xam nga nit koo xam ne ay pexem jeex na. Macky na leen wax, na leen wax lii muy def nii yépp, muy nelawloo nit ñi. Mais lu tax adduna bi moo ñuy wax ne Sénégal gaz bi génn na, ñu ngi koy jaay Sénégal, gaz bi def nañ ko nii. Ay président France ñooy génn léegi ñu naan waaw, France ñooy jaay gaz. France fan la amee gaz bu mu jaay? France fan la amee ressource naturelle? Nanu yeewu te ñu bàyyi Macky, sëriñ si mu ñuy jaxaseel.
Naby Vision.
Daf ñuy jaxase ak sëñ si. Day fen, day tappale. Mook sëñ bi dañ fa daje dong, ndeysaan, mu dem jël photo bi, nitam yi jël ko tas ko nii pour rien du tout, pour ñu wax sëñ bi lu ñaaw, te du dëgg, du yoon. Waa asalaamualeykum wa rahmatullah.